Man sax, Pape Djibril, damaa defoon ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, di leen ziyaare waat, di leen jox seen wàccuwaay, di ñëwaat rek di leen joxaat ay xibaar comme niñ koy defee toujours. Tey la jeudi 28 août 2025, fii ci réewu Amérique la ñu nekk. Kele di suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk fële ci France. Ci xibaar yi ñu jot, le président Macky Sall dafa jël benn hôtel vraiment bu chic ci Élysée bi, doon yaakaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal ci côté boobu. Léegi ci lan la ci jublu woon ci loolu? Mooy xool nu muy def daal ba mën a gisee ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye foofu mu dal. Waaye Yàlla mi dara tewul, loolu mujjul antu comme moom ni mu ko anticiper. Donc du coup ndaje bi mujjul am, ndax nag léegi pour nga daje, il faut nga gis secrétaire général u palais bi ak ki nga xam ne moom mooy chef de protocole u palais bi. Donc je pense que secrétaire général de la présidence ak chef de protocole. Donc loolu mujjul yomb comme niñ ko bëggee. Ñuy wax président de la République bii nga xam ne ñun moom la ñu moom, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tee leen bàyyi xel ci Macky Sall ak ay nitam. Xam nga góor gi si Dieng par exemple, bi ngeen fi ñëwee daaw ci septembre bi, recevoir ngeen ko en secret, wanewu leen ko fenn ci mbirum palais, ci livre palais wala dara. Loolu yëpp lan moo koy indi? Mooy am na ay nit yu nekk ci biir te xam nañu leen, yoo xam ne dañuy bëgg a dox ci njuuj njaaj yu mel noonu te ak yeneen ak yeneen. Nag xam nga may mën a Ndour Faye muy recevoir palais ak yeneen yu bari ñu ngi koy gis. Waaye bu ñu doon yéen, ngeen bàyyi Macky Sall mi le tueur là. Gis nga bis boo leen recevoir Macky Sall di jéem a waxtaan ak moom quoi que ce soit, le président, wallahi sa gouvernement bi day daanu. Loolu dañu bëgg ngeen xam ko. Macky Sall est un tueur, un assassin, et les Sénégalais veulent justice. Donc dañ leen di ñaan ngeen delloo siwaat seen xel, ngeen indiwaat seen xel ci Sénégalais yi. Sénégal joxuñu leen ko pour ngeen di jëflanteeg yenn nit ñi, defuñu loolu. On est là avec ça, we up to here.
Ne PDF ji ñu koy wooyee Pape Djibril Fall la, ndekete Pape day fen la. Moom tur yoo ko tooñ. PDF mooy Pape day fen.
Mais le président de la République, Ndiaga Niang moo ko jox Sénégal tey, la moindre des choses, mais duñ defar tali bi. Mais mosuma gis lii, c'est extraordinaire. Te pourtant gis naa les mêmes pratiques yi ñuy def, parce que tey jii boo jëlee tali Almadies 2 bi noonu bi dem ci base militaire bi, il paraît que nee nañ Diomaye dafa war a dem visiter base boobu, xaw ma base militaire française yi, mais gis naa temps yi tëj nañ ko ba koy defaraat. Il faut qu'il respecte les Sénégalais.
Alors, j'en
Yow si sa jëmmi boppam yaa war a respecter Sénégalais yi. Sonal nga ñu, fen guddi, fen bëccëg, fen ngoon. Yow sa fen yi comme traitement trois fois par jour. Yow li ngay fen doy ëpp na. Mën nga duul te sooy duul, booy duul nag, booy duul nag dangay sérieux. Man lii du feebar, nekkatul feebar sax. Pape Djibril Fall, may ñu jàmm. Pape Djibril Fall, mayatuñu jàmm. Ñun ñoo war a yuuxu wala xaw ma ñun danoo war a génn mars, xaw ma ñun dañu lan lañu war a def nga may ñu jàmm. Suñu xel yi nga jàpp di ko cokotaan pour lan la? Yow sa fen yi daal nee nga amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ah, fen rek, fen rek, fen rek, fen rek, suba ba ngoon fen. Yow loo wax rek sey na ay fen la. Ah, déggatil déggatil nga ne njagañaaw ñoo jox Bassirou Diomaye Faye maire Sénégal. Yow mii nit nga? Ah, yow njagañaaw kese daa mën a fal nit président. Yow may nit ñi jàmm waay. Waaye vraiment sonal nga nu, fatt nga nu. Yow procureur sax daa war a jug ci say biir, ndax fen yi ngay fen nag, wax dëgg Yàlla metti na. Yow ani say mbokk? Ah, yow xanaa amooli ay mbokk ñu wax ak yow? Waaye merde waay.
Ne ko xam nga Alassane, mu ne ma waaw, sama frère la, jàpp nañ ko, ñu ngi koy yóbbu, waaj a yóbbu police jëppal. Automatiquement enquête bi leer na, enquête bi leer na. Ba ma ko waxee ba léegi, est-ce que def ngeen ko? Ba ma ko waxee ba léegi, est-ce que def ngeen ko? Ah, bu dee dëggantaan ay expert ñi ngi fii, jël leen numéro AG Doom Ndar, ma jox leen ko, parkerisé naa ko. Ku Mën a dem Sonatel nga tapé, wax naa leen ko, le 25 juin 2023, il restait 4 jours pour Tabaski, 4 jours. Ngeen dem Sonatel, automatiquement vous allez détecter le numéro d'un policier. Ba ma ko waxee état bi, faale nañ ma. Ba ma ko waxee état bi, tal nañ ma. Ba ma ko waxee état bi, woo nañ ma. Bu fekkee du dëgg, policier yi moom, policier bi yow ancien doom daal, policier bi moo doon jël, moo simmi sama yére, di jël seen tronçonneuse, seen masse, mooy courant bi, di ma maas sama ginnaaw, di ma di nii di la ma doon teg tar tar, may yu wëy wëy, may yu. Policier bi mooy chauffeur bi, dafa bàyyi oto bi dugg si biir fourgonnette bi, ndax si biir lañ ma dugal, tax ma yeew ma nii. Moom policier moo njëkk a génne tronçonneuse bi, mooy xaw maas luy maas noonu, mooy maas samay côte. Jékki-jékki ñu ne kii est-ce comme moom kese la, moom kenn la, te guddi lañ ko jàpp, nañu rendi ndeem sànni. Parce que Alxuraan moo sa dëgg, làkk dafa baax. Ma dégg benn policier muy làkk joolaa, comme man sama yaay joolaa la, sama pap mooy olof. Si biir oto bi la dugg, ma ne ko: "Mon frère," si joolaa, "ngir Yàlla jàppale ma ndax dama sonn." Moom mi si boppam moo ñëw ne leen duñ ko rey, amul rey, nañ ko yóbbu directement police comme poste. Mu ne ma si joolaa: "Mon frère, jëlal seen numéro téléphone ñoom si ñoom, nga woo sa waa kër pour ñi def intervention." Jëluma numéro téléphone am de, jëluma numéro téléphone de. Moom mii moo ma wax ne ma jëlal seen numéro téléphone. Mooy ki ma doon maas, moom laa demandé. Ma ne ko: "Grand," fekk sonn naa. Mu ne ma: Doo ma woowal sama mag, sama frère mooy AG Dom Ndar." Mu jël numéro, mu ne ma: "Jox ma numéro," parce que dañoo décider dañ ma rey. Moom moo jël sa numéro am, woo AG Dom Ndar. Dem leen laaj AG Dom Ndar, bu dee du dëgg, dem leen laaj AG Dom Ndar. Moo woo AG Dom Ndar ne ko: "Xam nga Alassane?" Mu ne ko: "Waa, xam naa ko." "Waaw, mun nga ñëw police Jëppal. Actuellement mi ngi Jëppal, ñu ngi koy waajal yóbbu Jëppal, parce que 15 heures lañ ma jàpp kër Ousmane Sonko, 15 heures, 22 heures lañ ma yóbbu police Jëppal. 22 heures maa ngi si biir oto bi, ña may toroxal lekk nii nii. Après jël seen kii, seen arme yi, vap vap. Après wàccee sama kii nii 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 nii, di ma maas, di ma maas. Lii yëpp ay maas la, lii lépp dañ ma maas. Jël ay seen pince di pince, di pince, di ma pince, di ma pince. Policier yi jeewul ñi ma poste commissaire bi 23 heures mu fekk ma ci biir. Mu ne ma, dina ma Alassane, ki mooy Alassane, dof baa ngi noonu. Mu ne ma doomu xaraam bi. Ma ne ko: "Commissaire, duul." Mu dugg si biir, fekk ma si biir, jël sama bopp dóor ko si gris yi, dóor ko si gris 2 jours, deux fois. Lii yëpp, el bi yëpp dafa toj. Commissaire bu Jëppal, 9 heures pas mu xëy si, mu ne: "Indi leen ma Alassane."
Jibi nee na day leeral oxygène bi quoi. Nee na docteur Ba moo ko defaloon témoignage boobu. Ay waxoo ñu woon docteur de. Bu paree docteur Ba kese nuñ koy vérifier aussi. May mun a Prodac nee na la ndax cardiologue la, nga ne généraliste la, ñoom xam nañ ko, mais docteur Ba bëri na Sénégal de. War a texte bi ngeen doon lire yéen, kiy def témoignage moom daf ne waa ji daf daan yóbbu papam au bord de la mer pour ñuy doxantu quoi. Yow nag da nga ne daf ko yóbbu biir géej ngir mu mën a noyyi ngelaw. Ñaar yooyu du benn de. Barke Lat Dior Ngoné Latyr Diop, le roi du Kayor, yaa mën a duul cem.
Ma léegi dinaa la bàyyi nga ñibbi, mais da ngay signer papier yi. Ma ñëw pour lire, mu ne ma: "Non, bul lire, signer nga dem." Ba ma signé, muy reetaan.
Ça veut dire que dama liñ ma doon toppee maa ko def. Ma signé, mu ne ma léegi demal ñu def la empreinte. Fu ma tegee sama loxo nii, ñu ne ma léegi préparé, da ngay dem procureur. Dama jooy, dama jooy. May xalaat sama yaay, li ma ko promettre, xar tabaski bi ma ko promettre dinaa ko jëndal. May xalaat lan sama yaay actuellement 4 jours tabaski si ban état lay nekk. Déggul Alassane, amul ay nouvelle am, amul ku koy woo, amul ku koy jàppale. Nii laa demee kaso un an presque. Nii lañ ma yóbbee kaso. Ku jógee këram, amul benn manifestation, parce que tabaski dafa des 4 jours. Ma dem pour seeti ndax Ousmane Sonko mi ngi si jàmm bi ou pas, buñ ko barricadé, te manifestation amul. Ngeen toppee ma appel à l'insurrection, man Alassane, parce que lan? Dama am tour, parce que dama fës. Ngeen toppee ma appel à l'insurrection. Ban manifestation moo am jour boobu dimanche? Manifestation amul. Wax leen ma ko, amul benn manifestation. Sénégalais yi amul ku manifester parce que ñëpp ñu ngi préparé tabaski. Vous vous rappelez très bien, j'ai été arrêté le 25 juin 2023, tabaski le 29 juin. Rappelé ngeen, Mama Bëgg Fall, yéen ñëpp rappelé ngeen. Tabaski le 20, le 29, man ñi jàpp ma le 25. Kan moo tal manifestation? Kenn manifesté wul. Sénégalais yëpp ñu ngi tabaski, ñu ngi waajal tabaski. Bien sûr, merci, merci beaucoup. Sénégal yëpp ñu ngi waajal tabaski. Policiers yi nee nañu ak procureur bu bon boobu nee na man dama woote appel à l'insurrection. Woote ma benn appel à l'insurrection. Man dama ñëwoon pour xool nag Ousmane mi ngi si jàmm bee ou pas, parce que 50 40 jours awma ay nouvelle am, xaw ma si lu mu nekk. Man fi ma toll si man, ma ñëw pour la dernière fois gis Ousmane Sonko balaa ma dem tabaski, parce que dama préparé pour dem tabaski sama kër yaay. Ma ne bàyyi ma jàdd si de góorgóor yi, xool Ousmane Sonko pour la dernière fois, am ay nouvelle am, ma mun a am jàmm. Nii lañ ma yóbbu kaso. Nga jàpp nit depuis le 25 juin, nga war ko sax yóbbu Rebeuss, yóbbuwoo ko de. Le 4 juillet lañ ma yóbbu Rebeuss. Le 4 juillet ma fanaan si ay poste de police. Ñëpp xam nañ garde à vue du mu métier. Jàpp nga nit koy, mais loo koy téye plus de 2 semaines si en garde à vue? Ku ñu jàpp le 25, ñu yóbbu la kaso le 2, le 4, le 4 juillet, ñaata semaine la? Ah, ñaata semaine? Man dama dem ba si biir, ma ne gars yi, mais duñ ñu yóbbu kaso moo gën, parce que fu ñu doon fanaan baaxul. Garde à vue dafa métti, garde à vue dafa métti. Plus de 2 semaines si garde à vue, 2 semaines. Boo leen laajee, ñu ne non, kaso bi dafa fees, moo tax amul place. Nit kay boo ko yóbbu kaso, da nga koy teel a yóbbu, da nga koy teel a dugal ay bëccëg. Mais 20 heures, 20 heures guddi, ñu dugal si benn néeg bu 250 personnes. Nga gestu nii, amoo sa place boo toog, amoo fooy toog sax ci biir kaso bi. Ne wax naa leen ko, taxaw naa pendant 2 mois, 2 mois di taxaw pendant 2 mois, de 21 heures à 6 heures du matin, amul place bu may toog, taxaw kese laa doon def pendant 2 mois. 2 mois ma fay gis ñi tëddee foofu samay frères patriotes, ñi leen homosexualité si biir kaso bi, di fa jële ay feebar, di leen jaay doole si biir kaso bi. Man Alassane, kenn musuma kat, kenn musuma profité. Jéem nañ ko de, mais keroog booy bi ma jéemoon profité, dama ko dóor ndey ku ma ne ko man maa ngi taxaw chaque jour de 6 heures du matin, de 21 heures à 6 heures du matin chaque jour, mais sama yaram bi nii, sama moroom góor du si jaar, parce que man du ma góor jigéen, man du ma góor jigéen. Gis naa ñuy tëdd samay morom, ma leen di mastaw bu baax, metti na trop. Am na ñi xam ne tëdd, pour ñu am place bu muy tëdd, il fallait ñu joxe seen bopp, ñu leen di tëddee pour ñu jox leen place bu ñuy banku. Mais man Alassane musuma ko def, dama ko doon bañ catégoriquement si néeg bi, néeg bu 250 personnes, dama ko doon bañ, musuma kaa bëgg. Li ma si jàppale mooy chef de chambre bi, maa ngi koy Maa ngi koy jaajëfal bu baax, parce que maa ko doon fóotal ay caleçon am, di ko fóotal ay yéreem. Pour lan? Pour moom ba ma defee plus de 3 mois, moom mii moo ma jàppale, jox ma place may tëdd. Parce que lan? Maa ko doon fóotal ay caleçon am, di ko fóotal ay yéreem, parce que xam nga loolu bu lan la? Pour ma am place. Mais quand nga tëddee Alassane, loolu bi laaj kala ndax dëgg ndeem, loolu du mus a am, loolu du mus a am. Nit fu ñuy paqueté wu ba ñuy paquetage, nit paqueté na sama ginnaaw, jékki-jékki rek mu indi, mu commencé di génne maniw, spermatozoïde di génn, spermatozoïde di génn. Moo tax man Alassane dam leen di ko wax fii, kenn mësuma tëddee si biir kaso bi, donte dama koy gis, gis naa ko ñi koy def samay morom patriote. Laaj leen Alassane, dama ko jaayante ba am lu baax si biir kaso bi, di fóot, di fóotal waa néeg bi, di fóotal chef de chambre yi, di leen jàppale. Lu ma wax ma def ko, bu ma lu ma sant Alassane dugal si douche bi nga nettoyé douche bi, ma def ko. Alassane fóotal ma samay caleçon, ma def ko. Alassane fóotal ma sama yére, ma def ko. Xam nga loolu pour lan la? Pour mu may ma place, parce que dama dem ba sonn, mënatuma. 21 heures ba 6 heures du matin nga koy taxaw 2 mois, loolu dafa métti, loolu dafa métti. Ngay toog peut-être 2 jours, 3 jours doo am looy sangu, parce que loolu ndox amul, loolu dafa métti. Léegi yow chef de chambre bi moom mi moo ma doon jàppale. Laajal patriote yi ma bokkaloon néeg yëpp, plus de 100 et quelques patriotes. Man Alassane maa leen doon fóotal seen yére. Bi ma defee 8 mois, maa leen doon fóotal seen yére, parce que ñi bëri xam nga lan moo tax ñuy gën a feebar? Parce que lekk kaso bi baaxul, dañ koy.
Bassirou Diomaye Faye fa mu nekk France di def discours, bu seetaanee kii ñu ne dafa làqu démb. Barke Seydina Mohamed, fu mu nekk mook jabaram war na ñibbisi, ñëw rendre justice sunu xale yi dee. Ndaxte moom ba tey dañuy gëm loolu, ñun Sénégalais dañoo war a jubóo. Te ñi xamante ne ñoom ñoo tax moom mu falu, ñoo ngi nii di dee par kenn par kenn, te Macky Sall moo leen rey. Macky Sall moom mu ngi nii dem tëdd Maroc mook ay njabootam. Doomam Amadou Sall ban ko woowee la wax ñëwuma, kenn defu ko mandat d'arrêt international. Lii dafa neex si xol, neexul si xol, neexul si xol. Antoine Félix ñàkk jom, Farba Ngom, Mame Mbaye Niang, ñi fi nekkoon ñëpp di gouverner, ku fi dee ñoo la rey, ndax ñoo leen jàpp si kaso bi, di leen di ay force spéciale, di leen jël di leen dugal si kaso yi. Ñi nga xam ne seen santé yi sax méngoo pour ñu nekk si kaso. Farba Ngom lan moo ko dal? Dara, dara dalu ko. Tey chaque jour ñu yóbbu ko ay médecin di ko xool, ñu naan dafa feebar, yaram warul compété wul ak kaso. Ba tey sénégalais ñii seen loxo yaa ngi dagg, ñii seen bët yàqu, ñii seen awra yàqu na. Ñu tëdd fi boobu ba tey, état bu Sénégal mënul jël si ñoom dara, benn matukaay. Ndaw suñ ko jox chaque jour maquillage la fi nekkee, turam sax xaw fàtte mu lu jógee muy lambar lama rek tuunam googu. Booy yi kenn taxawu leen, kenn. Dafa neex si xol. Avec ça Bassirou Diomaye Faye bu xëyee naan damay jubóole Sénégal, ñan ngay jubóole? Te ñun suñu frère di xëy di dee, ñi tëdd si lal hôpital boobu ba tey jógul, kenn kenn lijjantiwu leen, nga naan noonu jubóo. Fii kenn jubóowu fi, kenn kenn la xolam neexul. Ndax da nga naan lii bu ëllëgee Sénégal, est-ce que bu nekkee si ay nit dinañ révolter pour xeex? Da nga naan lii ëllëg, est-ce que Sénégal bu nekkee si ay jafe nit dinañ jaay seen bakkan wala xeex? Duñ ko def. Lan moo tax seen jëf jikko yi xotuma nga naan da ngay jubóole? Bu sa doom dee woon si projet wala mu gaañoon di nga xam da ngay jubóole la jubóole woo. Yow dañ ne xëy taxi lañ nga bind, ñu yóbbu la si kaso bi, tëj la, tëj la foofu, nga tëdd ba heure bu la neex ñu yóbbu la palais, ay climatiseur di la ëpp. Heure bu la neex nga jël avion Sénégal dem fu la neex. Suñu frère yi dee si kaso bi, ñii di tëdd si hôpital bi, ñu lay wax rendre leen justice, nga naan damay jubóole Sénégalais. Rendre leen booy justice, ñoo xam kan moo doon def jëf ji. Antoine Félix Diome, ñeen fa nekk ñëpp ngeen jëli leen. Lan mooy ndey nga xëy Macky Sall nga koy jox suñu avion mu nekk Maroc gi di tambaambalu ay ñoom Mame Mbaye Niang, ah Pape Malick Ndour mi xamante ne moo doon recruter fi nervi yi.
Man la laa def comme man awma, dama doon fóot ay plus de sa ñaari saako de 18, parce que damay jóg 6 heures du matin laay génn fóot ba 20 heures, ñu may fay 500 wala 1000 francs laa si gagné chaque jour. Xaalis boobu lay doon dajale, dama koy dajale pendant 2 semaines wala une semaine, ma jëndee ko ay cere Wala couscous si biir kaso bi, may lekk ak samay frère. Duñ ma bàyyi ma fenn, duñ ma bàyyi ma fenn. Nee naa la booy, ñun comme ñun ñu amuñu ku ñu dugal a lekk, amuñu ku ñu jàppale. Bàyyi man ma nekk fóot. Laajal détenu yëpp, waa Ousmane Sonko, détenu politique yi, kenn mësuma jox yére ma fóot ko mu fay ma. Ñu nekk si kaso bi ñoo ma doon fay. Chaque jour au moins damay gagné 500 wala 1000 francs. Parce que lan? Bugguma joxe sama yaram, bugguma jox sama morom góor mu may kat. Sama morom góor du ma tëddee sama morom góor. Full boobu am naa ko. Moo tax ñëpp xam nañ si kaso bi man nag fóotkat, fóotkat lañ ma doon wooyee. Maa doon fóot si biir kaso bi. Man bokk naa ñi dàkk fóot, man bokk naa ñi doon fóot bu baax si biir kaso bi. Parce que dama doon toog, man dama toog plus de 6 mois balaa samay mbokk di ma woo téléphone. Parce que nekkuñu Dakar, amuñu luñ may jàppale, amuñu ko. Mais sama ngor moo ma mayul sama morom góor tëddee ma. Sama ngor moo ma may sama morom góor tëddee ma pour mu jox ma place wala pour mu jox ma li may lekk. Lekk li xam te naa lekk boo xam te naa sax il faut nga def jimbo jimbo pour nga mun ko lekk. Jimbo am na ñu bëri tey bu ñu génnee mënatuñu dara si jigéen, mënatuñu dara si jigéen. Parce que lekk boo xam ne il faut nga def jimbo, lekk boo xam ne amay sax. Laaj leen bi ma amee 8 mois musuma lekk lekk kaso bi. Bi ma dawalee 8 mois daaw moom la lekk si lekk kaso bi de. Li may fóot di gagné chaque jour 500, loolu lay dajale jënd a lekk, jënd cere. Damay toog jour du ma lekk. Bu ma amul xaalis pour jënd boutique du ma lekk. Néeg boo xam ne daal dafay nekk nga am asthme, duñ la yërëm parce que dañuy tux cigarette, dafa tux ay.
C'est pas un bon jour. Il faut jamais voyager un mercredi.
Petit, mercredi, c'est pas bon. C'est pas du tout bon.
Mais loo si mën, dañ fay dugg plus de 100 et 150 paquets cigarette. Loolu lan nga si mën? Boo waxee ñu dóor la, ñu ne yaa tooñ, surtout bu ñu xamee si Ousmane Sonko nga bokk. Tey bu ñu génnee ñu wax état bi war ñu taxaw jàppale ñu. Justice dara amul, dara amul. Te chaque jour mooy dox ma gis commissaire bi, ma jox leen piste, ne la topp leen piste bi,